Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi. Waaw, ba tey ñu ànd ak yéen ci ndogu tey. Tey nag ñu ñëw fii tubaarikàlla Notaire, fekk si fi artiste comédien yi, ñu woote ndogu lu rëy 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 rëy, ànd ko suñu xarit, suñu doomu ndey ki nga xamante ne si tubaarikàlla kenn dootu ko naatable, kenn dootu ko ràññee, kenn dootu ko laajte, Cheikh Sarr Sarène bi, borom café café, doomu nijaay café, moom moo woote fii Notaire ndogu lu rëy. Gaa yëpp nekk fi, gaa yi ndogu ak newoon naa leen di dugg fu nekk, àndandoo ak yéen loxo ci bépp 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 artiste bu nekk ci àdduna bi. Tey nag fi lañ ñëw fekk si fi Cheikh Sarr, moo ñëw fi fekk si fi doomam bu tudd Momo, nekk ak moom di liggéeyandoo tubaarikàlla ci ca compagnie bi, liggéey bu rafet. Mu def ndogu indi ko kono Momo. Gars yi ñoo leen ñu xool ñoom lañ naka lañ ndogoo, naka lañ ko defee, ci ban anam lañ ko defee. Topp leen ma ak waa Banlieue Production, gars yi ñu dem.
Dañuy def ay berne, waaw.
Xam nañ loolu.
Waaw. Di théâtre kat yi dañuy ut tiyaaba rek. Waaw.
Waaw, mais café gi, jëli café ma xool, jëli café gi, jëli. Waaw, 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 waaw. Yëkkati ci kaw, lu ci gën a jóg. Seetal ma lii. Ma ñam. Damaa woor. Xam ngeen woon bis bi tey?
Waaw, bis bi xam nga dañ ko démb sax lañ ko bëggoon def ci guddi Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Amoon suñu collègue yu amoon ndogu, ñoom it ñu daal di annulé bi, ne nañ ko yóbbu ba samedi bi. Ku ci mel ni ñoom Mbaye Ndiaye ñoo taxoon ñu annulé bii.
Ah, kon déggoo ngeen déggoo kooku ñuy pousse après ñuy def après yooyu.
Ah, mais bien sûr. Ndaxte ñun ak ñoom benn lañ.
Damaa dégg ñu ne comédien yi jubóo wuñ de.
Non, loolu wax ju yàqu la rek. Cheikh Sarr mooy Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye mooy Cheikh Sarr. On est ensemble, ñun ñëpp benn lañ. Waaw.
Troupe bi nu mu tudd?
Troupe bi mu ngi tudd Daaray Dunia Junior.
Mais Daaray Dunia ay xale rek dajale, ay xale rek.
Waaw, ay xale rek a fa nekk, ndax xam nga ab réew xale daf cee baax. Àddina loo gis lu ne xale mooy première, après mag ñi doog a ñëw. Waaw, te xale yi dañoo jóg boole seen bopp, dooleel Cheikh Sarr, dégg nga, ñëw yëkkatiwaat troupe bi, ndax Daaray Dunia warul fay, dafa nekk troupe boo xamante ne warul fay. Waaw, moo tax ñu boolewaat seen xalaat ak seen doole, taxawalaat troupe bi, jël Cheikh Sarr def ko mu nekk seen njiit. Ñu ne déetawaay Mbaye Ndiaye ñëwaat doole ko ci. Te Mbaye Ndiaye ak Cheikh Sarr, ku ne Mbaye Ndiaye di nga ne Cheikh Sarr. Waaw, ñoom ñaar dañu ñaari nit, kenn lañ. Voilà, kon mën naa ne troupe bu Mbaye Ndiaye ak troupe bu Cheikh Sarr benn la. Waaw, ñoom kese fi nekk, ñoom kese.
Siyaar naa la.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax.
Yow la kan?
Man la Mbaye Djili.
Yow ci troupe bi nga bokk?
Non, non, maa ngi dëkk Yëmbal nag, bokk troupe théâtrale Def Sa Wareef. Tey jii ñu ñëw fii fi nga xam ne moo di Géejawaay, fekk si waa Daaray Dunia, ki ko jiite ñu gën koo xam ci Cheikh Sarr Sareen bi. Wax dëgg Yàlla, tey jii mooy def ndogu fii ci Géejawaay. Ñu ñëwoon tey jii en tant que nit ak mbokkam, en tant que artiste comédien ak mbokkam, ñu ñëw fekk si leen fii ci Géejawaay.
Kon daal da nga ñëw ngir feddali kóllëre.
Waaw, looloo ñu fi indi nag, feddali kóllëre, ndax dañ ne nit amul lu dul mbokkam. Waaw, ndax xew la gis say mbokk dara daax ko, moo tax waaw ñun ñoom fu ñu nekk rek, fu suñ mbokk artiste nekk rek ak lépp lu muy def rek, ñun dañuy pare pour fekk ji ko ci loolu.
Macha Allah, yàlla na Yàlla fay leen yi.
Amin, amin waay.
Yaa ngeen jëf. Yow noo tudd?
Ah, man maa ngi tudd Abdoul Aziz. Abdoul Aziz Dieng laa tudd. Non, man troupe théâtrale Def Sa Wareef laa bokk. Fii dama fay ñëw seet si waa Daaray Dunia ñi nga xamante ne ñoom ñoo seq ak ñun kóllëre, bëgg ñu teg ñu fu ñu kenn tegul daal, moo tax ñu ñëw fi.
Da ngeen a ñëw daal ngir feddali kóllëre kon.
Exactement, looloo ñu fi indi.
Woor nga yow?
Waaw, man damaa woor.
C'est sûr.
C'est sûr, waaw.
Du ko taxaw ma xool.
Jëlal ma, gisoo ma xanaa.
Xoolal caméra bi, xoolal fee. Xoolal ma xam woor na wala wóoru. Baax. Ok. Gars yi dañuy doo, yaa ngi jël gars yi di doo, yow jël gars yi di doo. Waaw, waaw, gars yaa ngi di doo, artiste comédien. Macha Allah, dara ñaawul. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu Sant Yàlla bu Waaw, waaw, xam naa ne tax ñëw.
baax. Am nga jàmm? Gis nga ni mu la wëree nomba yow. Noo tudd yow?
Man Momo laa tudd.
Momo, la ma leen di fii?
Bon, man li ma fi andi fi bari na quoi, parce que non seulement troupe bi sama troupe la, waaye tamit ki yor troupe bi sama frère la, sama xarit la, waaye tamit ki muy jàngal sama gaañ la, sama xarit la, sama lépp la, muy Prince. Kon mu ayee mu woote li nga xam ne ni mooy Marmite du Cœur, foog ñu ñëw tamit assister ko quoi, en tant que artiste, mais en tant que frère, mais tamit en tant que animateur.
Animateur nga?
Bu mag sax.
Ayca, commencé action, ñu dem.
Non, bàyyi ma bàyyi ko ak yow rek, comme yaa yor micro bi, bàyyi ma bàyyi ko ak yow rek. Non, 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 bàyyi ma bàyyi ko ak yow rek, bàyyi ma bàyyi ko ak yow.
Présenté, présenté wu nag.
Asalaamaaleykum, man la Momo.
Mooy sama metteur en scène ki ma jàngal théâtre, ki.
Kii moo xibi samay bët, moo ma ñemee xool tey. Aziz, ziar naa la.
Mbaye Ndiaye, maa ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla, di la bàyyi xel.
Aziz, sa teewaay bi rafet na, da ngaa sëñ sa.
Waaw, mais Mbaye, lii di la ko may rek, di la ko joxaat njukkal, di la ko delloowaat lu bëree bëri.
Waaw, sama war a say tànk fii tey.
Waaw, li waral samay tànk fii tey mooy xale Mbaye Ndiaye war a ñëw daje xale Cheikh Sarr rek. Mel ni loolu yaakaar naa kontaan naa ci trop, Yàlla xam na ko, parce que lii yaakaar naa théâtre rek moo ko mën, ndax xam naa ni sama diggante yow théâtre moo ñu boole, kon ñi fi nekk tamit théâtre moo la boole ak ñoom, kon daal lépp daal ci ndaje théâtre la rek.
Kon daal théâtre kat ñoo dajaloo tey def man ma di kër.
Barke maam Serap Fall. Loolu dina mel ni suppu kànja bu tuuru ci karo. Dina bëri ay tarxis glissé, ay cuukeelu toj. Man nag maa ngi fii ci ceebu jën bi toog di xaar.
Li ceebu jën la yow.
Ceebu jën la.
Tigi ceebu jën bi yow.
Waaw, basante bi rek la ñuy xaar mu ñor, loolu rek moo des.
Yaa ko ñulug, yaa ñulug lii xanaa yow.
Non, ñulugu ma ko, mais basante laa sànni ak naajo. Dëbbalu naa kaane ki ma si ci wet gi.
Aziz, pare ko ma ak yow, pare ko ma. Aziz, fan yii man maa ngi lay suivre ci télé bi, macha Allah, ngay ànd ak gars yi di def ay affaire yu nice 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 nice. Loolu yow nooy defee yooyu, nooy defee yooyu?
Waaw, mais Mbaye, ñun dañuy taxale rek, ñun ay njaam su xeebu la, ñun xamuñu dara, mënuñu dara, dañuy taxale rek. Waaw, da ngay wax ni maa la jàngal théâtre, mais yéen ñi ngi seen ginnaaw. Di ñaan Yàlla nag defandoo ak yéen ay production yoo xamante ni yuy wër àdduna la, parce que mbapatandoo nañu, defandoo nañu lu nekk. Tey jii ñun nii ñëpp, kenn ku si am lu si nit si am si théâtre rek, tey da nga ko mérité, ndax yàgg nga bàyyi añ sa gàlle, heure añ fekk la ci yoon bi ngay dem di répété ji. Yow noonu, Abu noonu, man noonu, Cheikh Sarr noonu, keneen ak keneen. Mbay, ñun lu ñu am si théâtre dañ ko mérité, ñun defaguñ dara, barke Alxuraan, ay xale lañ, si yoon lañ ne, waaw.
Macha Allah, jaajëf. Damaa bëgg nga waxal ma ci presse tuuti rek, waxal ma ci presse tuuti rek yow.
Ah, Mbay moom ko baax la, ndax ñun Mbay lañ ko mën a, Mbay lañ ko Mbay moom xale bu baax la, xale bu yaru, xale boo xamante ne macha Allah, wax dëgg neex Yàlla. Man daa mënu maa wax ci moom, moom daa yaru na, am na teggin, macha Allah. Yal na ko Yàlla lafal cat, dàqal ko seytaan nag, Yàlla bàyyi ko fi lool, mu dem ba màgg, duñu tere ñun ñëpp. Yaayam tam nekk ku baax ak papaam, macha Allah. Umu moom yàqu ci dara, xor ma tamit noonu, macha Allah. Ñun fii dañuy nekk ci kër gi fii, mi ngi mel ni fii lañ dëkk. Man moom daa mel ni fii laa dëkk, sowee laa dëkk, waaye fii laay ñëw du waxtaanee. Wax dëgg neex Yàlla, yaatal ñu, bëgg ñu ñëpp. Xale yi nag ñoom ñëpp, ñoom Mbay, ñoom Moor, ñoom ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp daal di jaajëf. Mbay nag moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, gudd fan ak wér rek lañ koy ñaan, macha Allah.
Amiin, ngeen fekk lépp. Jaajëf, wax ji am na solo.
Mbay de sama rakk ju baax la, ñu dëkk si koñ bi, amul benn problème, sekk ñëpp jàmm ak Seydina Mohamed. Daayira nan ko xamee, jàkka ja. Billaahi, xuloowul, xeexul, ak Alxuraan kan.
Ndax xam nga dañ ni buñ ne du baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Ñun ñu nag moom ñoo bokk di liggéey, mais dëkkuñu ak moom. Li ngeen mën a xam ci moom, ñun mënuñu koo xam ci moom. Moo tax dañu bëgg ngeen génne ñu ay jikkoom. Est-ce que du nekk ci koñ bi di xeex? Est-ce que sàngoo leen ko sutura?
Déedéet, du doon xeex, dañ koy wax, du doon xeex. Koñ bi ñëppay togg ndogu, kenn du fi ñëw. Du woote, ñu ñëpp bàyyi seen ndogu ñëw. Kii kilifa la, moo jur kii. Du may reewoon, du wàcc étage am bi ñëw. Ko loo gis rek am na lu ko waral. Amul benn problème, baax na, bëgg na nit, bàcc ki yonent bi. Football lañ ko xamee, football lañ ko xamee. Du footballee ba pare sangu na, dem na daayira jàkka ji. Ma ne loolu laa ko xamee, xaw ma na keneen, waaye la ma ko xamee laa koy waxal.
Yal na Yàlla dolli jàmm. Defe naa baax rek am solo. Fii moom ku def ñu wax, ku deful lu ñu wax dara. Kon nag gën a la doon góorgóorlu Mbay, xam ni say yaay wax nañ ko, say mag wax nañ ko, say xarit wax nañ ko. Jàmm ci yéen, jaa ngeen jëf. Papa, na ngeen def? Maa leen di ziar. Mbaa am nga jàmm? Waaw, ñun ñooy nekkandoo Mbay di liggéeyandoo ak moom. Tey ñu ñëw fii, ñu joxoñ ma léegi ni ma yaay papaam. Te dañ ni nit luñ ko xam-xam, ñun ñu nekk ak moom di liggéey, yéen ñoo ko gën a xam, yéen nga xam ne yéen a ko jur. Ñu bëggoon nag rek nga waxal ñu ci moom ay quelques baat rek.
Waaw, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax si weeru koor bi. Waaw, Mbay da looy mën wax soo Mbay sama doom la. Mbay nekk na xale bu yaru, xale bu déggal ay waajuram, xale bu teey. Waaw, loolu daal xam naa moom mën naa ko seedal te ku baax la.
Lan nga koy dolli ci métier bi mu nekk, métier théâtre bi?
Métier théâtre bi moom xool na moom loolu la bëgg. Parce que nit ki loo xam ne moo jàng yàq sa jàng, yàq sa lépp, ndax loolu moom loolu la bëgg. Xanaa di ko si ñaanal, parce que Mbay moom aar bi moom daf ko jaral lu nekk, da ko jaral lu ne, lu nekk daf ko jaral. Bëggul jàng, bëggul métier, bëggul dara ngir aar bi. Moom la def métier, moom la bëgg. Xanaa di ko si ñaanal lu mu si bëgg Yàlla defal ko ko, waaw.
Amin, jërëjëf. Yal na Yàlla nangu ñaan yi. Defe naa ni loolu sedd na xol. Nga bëgg dara, sa ay waajur ànd si ak yow, sedd na xol. Waaye nga gis xale yëpp déplacé wu, ñuy jógee Yëmbal, ñuy jógee Pikine, ñu jógee fenn fu nekk ñëw ngir sa doom. Ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Xanaa kontaan, kontaan, parce que ñoom bëri nañu.
Te il paraît bi mooy seen première édition, ñu ne moom lañ ko jagle, loolu rek sama xol da siy sedd. Vraiment di ñaan seen groupe bi benn seytaane bañ see dugg, te lépp lu nu bëgg ñoo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Vraiment kontaan nañ, suñu xol sedd na lool lool lool, suñu xol sedd na.
Jërëjëf papa, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla bàyyi la sunu kanam, bañ a séddale dara ci sa ginnaaw. Lanu mbay nga?
Ah, dëkkandoo bu baax la, on a dëkkandoo ay baax la, sant Diop, ma sant Ndiaye. Waaw, loolu moo tax. Diop lañ sant.
Ay ñun fuñ jëm.
Ah, mooy loolu de, ma ne Njóobeen yi daal xam nañ jiitu nañ Njaayeen yi ci lu baax yi rek, ci promotion weeru koor bi. Waaw, moo tax ma ne naa ñëw noppi rek. Waaw.
Man mi damaa ñëw noppi comme que man Njaay laa sant, man ak yow nañ bokk ruq. Waaye xam naa ne moom Est-ce que ñu mburoog beurre rek ñu.
Seetaan leen rek ba xam. Ah, dañ xaarandi ba xam rek lu Njóobeen yi di indi rek. Waaye di ko rafetlu lu baax la nag, ndax weeru koor gi moom vraiment ku am ite ñëw ci sa kër defal la teranga bi, vraiment lu am solo la. Yal na lépp lu ngeen di yootu ci weeru koor bi, ci ndog yi lan, yal na ko Yàlla def. Te ki waa ji aussi lu mu ciy yëngatu, yal na ci Yàlla def barke. Jaay Nabi Mustafa.
Defe naa ni mbir mi ris na, ndax gis nañu yaay, gis papa, gis ay xarit. Te defe naa ku baaxul mënoo dajale doomu aadama yi. Damaa bëgg rek ngeen wax ma ci moom ay quelques kàddu rek moom, comme que moom mooy déplacé wu du ñëw, te ñun ñu déplacé wu ñëw, bëgg nañ xam ci moom dara, du dëgg?
Waaw, loolu tamit dëgg la tamit de, mais borom baax la daal, mais affaire bi day yàgg lool, ay yàgg bëgg affaire yi quoi, ñoo ko tamit dañoo continuer quoi, parce que temps yëpp ñun nii dañuy ñëw fii nii duñ ko fekk, day dem di ay liiwaay, ay saala, ay répétition yooyu. Affaire bi da kaa yàgg a gëm quoi, ma koy wax na ko continuer, bu nga ko bàyyi quoi, affaire boobu moo gën quoi, parce que ñun ni ñuy def nii toog fii nii bañ a jàpp si dara baaxul. Fii nii ñu bëri ñu ngi nii ñu ngi wut job wala ñu ngi wut leneen nii, mënuñu kaa am, mais moom comme boo gis na lu mu bëgg, ma koy wax na ko gën a suivre daal, loolu daal laa koy wax.
Macha Allah.
Am na nee na noo xam ne su ma ko jéemoon mel ak nit ñi rek, lii lépp mën na bañ a am. Waaw, parce que boo xoolee li fi gis yëpp, man jàppee ma ko tricher. Lépp lu am rek dafa nekk lu xam ne loolu dañu gis wala leen, te li yombul, ndax parce que tey jii nii mënoon nañoo woote gis fi ñaari nit wala ñetti nit wala ay xale ñëw, mais alors que ñu ngi lay wan ni ñi chaque jour ni yëg nañ la te defaloo leen dara, joxoo leen dara, buñ làmbee seen poos dajuñu si dara tamit, du joxoo leen paas, muy paas ñëw, muy paas ñibbi, dafa daa kii quoi.
Ndeysaan, yëgee la ci xol lay jugee. Li muy wax ku xool xam ne ci xolam la koy tubbee. Waaye dañ lay wax ne la doon loo góorgóorlu, ndax kàddu yi fi jub yëpp kàddu yu rafet la, te ndaw nga di doog a dugg ci sa yoon, di doog a dugg ci sa bintu. Li war ci sa kanam nag dafa bari. Lii ñaax la, sas la, dégg nga? Bëgg nañ déwén bu ñëwee ñu làng ko fii ba fële, mën na nekk daa.
Wuu, wala Grand Théâtre sax.
Nee na déwén Grand Théâtre la ko bëggee, kon ñu dem Grand Théâtre.
Tudd Abdallah, dëkk Guédiawaye, Coris do boulangerie. May nekk sama doomu ndey École Crazy Prince FDV. Bu def bu nekk booba léegi ñooy ànd, xamee ko bu baax, bëri jàmm, mooy loolu daal.
Moo tax tey nga déplacé matériel yëpp ñu ko fii.
Soo ba léegi laa yeewu ñëw fii te laaj ma ko dërëm. Lépp lekk am ci bu ñu dem man ak moom, mooy loolu. Bu ñu nee xale bu ñu màggee lépp te Yàlla tax, Dakar mérite moo tax et le mérite, billaahi.
Kontaan nañ si yow de.
Bon, Dakar mérite moo tax et le mérite kese. Su mérite woon bu defee desam bopp di perdre sama temps. Je le jure.
Mi ngi cool daal, en tout cas xam naa ni yaa ngi soq son yi, mi ngi neex, ñu ngi koy sant di ko yëg suñu biir xol, du dëgg?
Waaw.
Yàlla dafa jàmm.
Amiin waay.
Ba ñu gis ne ma ñëwee ba léegi toogoo, yaa ngi jaabante, yaa ngi dugg di génn ngir benn yi, lu waral loolu?
Waaw Mbaye, bis bi sama bis la, te ku ñu képp koo xam ne jiital nañ la rek yaa moom lépp. Te defe naa ne bis bi da ngeen koo jël teg ko sama loxo, kon dama cee war a taxaw, war cee sonn daal, parce que lépp yéen la. Waaw.
Man damaa dugg ci waañ bi fekk lépp doy, dara manqué wul.
Bak sëñ Fall, dara du manqué, seen poos a doy rek. Moo tax dara du manqué.
Est-ce que ñoo la ko, est-ce que génne wax duñu sagal?
Déedéet, yéen ñu ko jox de, bak sëñ Fall, yéen ko génne seen poos jox ñu ne teral leen jaamu Yàlla yi, kon dañuy teral jaamu Yàlla yi.
Ban yëg-yëg nga am ci bi nga gisee nit ñi déplacé ñëw wuyu si leen?
Waaw, yëg naa lu bari, sama xol sedd na, parce que nga woote ñu wuy si la rek yombul. Bak sëñ Fall, billaahi, moo tax suñu xol sedd na, amuñu daal lu ñu leen fay daal, lu leen di bàyyi leen suñu borom rek.
Cheikh Sarr na loo wax ci moom?
Ii, kooku su ma wax si moom fii laay fanaan, Mbaye Ndiaye. Wallahi azim, Cheikh Sarr borom baax la, yaru na, te tamit supporté na ñun nga xam ne neexu ñoo boot, boot nañu, rogante nañu. Yéen ñëpp boog boot ngeen ñu, rogante ñu ak sëñ Fallou.
Yaataay.
Waaw, ataay lu am jom.
Loo def fii, lu leen di fii ah?
Lu ma fi indi? Xanaa Cheikh Sarr ak waa Daara Dunya. Waaw.
Say lan lañ?
Samay xarit, samay mbokk, samay doom day. Waaw.
Nga bàyyi sa yëpp ñëw.
Ñëw ci bés bi. Jóge ba zone de captage ñëw ci bés bi.
Zone de captage nga jóge?
Waaw, ñëw ba Géejawaay.
Loo sekk ñoom ba def loolu yow?
Ah, man ak ñoom benn lañ, aar moo ñu boole.
Kii kenn ko laajte, kenn ko naatable, ki ma Idrissa.
Di doomu ndey yaayu Cheikh Sarr, di seexu Cheikh Sarr. Kii defe naa petit la ba grand. Tey Cheikh Sarr woote fii, moom mu déplacé wu ñëw. Mbir mi nekk kon mbir mi daanu na, mbir mi leer na. Defe naa moom kese bu ñu ko gisee rek doy na sëkk. Barke Serigne Sall wane na ne àndu démb ñooy ànd ren yi, dara ñaawul. Dem nuyu naa la.
Mbaye Ndiaye, maa ngi lay fay bu baax a baax, yow nit ku baax. Waaw, Demba bi mooy bu baax bi sax.
Waaw, damaa tàmm Demba, waaye kii Idrissa lañ koy wax.
Waaw, maa ngi lay bégee bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu bu baax a baax ñi nga nekkal nii, maa ngi leen di bégee bu baax a baax. Waaw, lii Seex bu ko wootee, wax dëgg Yàlla lu ma mën a def, maa xaw a guddee sax, nekkoon ci liggéey jàmm, moo tax bi ma wàccee jaaruma fenn, ma ne xaar ma def la tout rek ba ñëw fii di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk bu baax a baax a baax a baax. Li mbégte la bu baax a baax, ñu yàgg tamit di woor di ko fekkee ay ati ati at.
Ndeysaan, defe naa ni ñaani am na solo, wax ji leer na. Yow boo guddee dañu lay comprendre, ndax fi mu toll nii ku ñëpp soxla moom lu ca waay am la dalay daal di doy. Waaye kii ma Idrissa, léegi damay bëgg bàyyi naa waxtaan ak Demba. Idrissa laay waxtaan. Idrissa, noo def?
Mbaye Ndiaye, maa ngi si jàmm.
Idrissa, waaw, Idrissa. Idrissa, noo def?
Fëgg Ndiaye, damaa xiif, mënu maa dë.
Idrissa, Idrissa, noo def?
Maa ngi sëñ maam, damaa dë.
Waaw, nuyu ma, nuyu ma rek, nuyu ma.
Waaw Mbaye Ndiaye, maa ngi lay fay.
Bu nu ko ba pare dina ko continuer à suivre gars yi. Naa leen noonu lay demee gars yi, ñu ngi ci njeextalu émission bi. Tubaarikàlla, macha Allah, fii lépp doy na, ndogu nañu ba suur, gars yi ambiance nañu, dund nañ ko, macha Allah. Ñu toog nag ak ki nga xamante ne ni moom mooy Cheikh Sarr, kii moom moo war a ndaje, moo tax gars yëpp bàyyi seen ay yitte ñëw fi. Cheikh, maa ngi lay ziaraat bu baax a baax a baax.
Waa Mbaye, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku internet yi ñuy seetaan, di nuyu aussi waa Banlieue Production, di sant bu baax a baax, di gërëm seen teewaay fii tey.
Macha Allah, Cheikh, ñu gis ne depuis ci sooba léegi yaa ngi fi nekkoon ak xale yi. Cheikh, xale bu ma ci dégg micro li may wax mooy lépp lu fi am rek Cheikh Sarr la, lépp lu ñu mën Cheikh Sarr la. Bëgg na xam ndax loolu xale yi di wax dëgg la wala lu ñuy créer la.
Waaw, xam naa xale yi tamit dañoo baax rek di wax, c'est parce que je crois que ni lépp lu fi am rek ñun la. Waaw, c'est parce que Cheikh Sarr kese mënul def lii, mais wax dëgg neex Yàlla, ñoom ñoo ma dooleel, kàttanal ma ba tey jii nii ñu mën a def lu mel nii tey. Mu nekk nag première édition bi, te xam nga ni c'est pas évident. Comprendre nga, c'est pas évident, mais c'est parce que ñun moom yàggoon nañ ko mbébét, mais xëy na ren la ko Yàlla dogal quoi. Waaw, ren la ko Yàlla dogal, ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Waaw Cheikh, ñu gis la yow, Cheikh Sarr Sarène bi, fi mu toll ci théâtre ak niveau bi mu toll ci théâtre, ñu comme ñu gis la ci télé bi, macha Allah, ngay def liggéey bu am solo. Ñu gis la nga nekk ci sa yoon, nekk ci sa carrière. Cheikh Sarr, nga wëlbatikuwaat jël ay xale bojj ci sa ginnaaw ak théâtre bi ni mu méttee, théâtre bi fi mu toll, gars yi kenn ku nekk di wut daw di wuti foo tafu, yow nga taf ay xale ci sa kaw. Loolu est-ce que noo koy dundee loolu?
Waa Mbaye, c'est pas évident quoi, c'est pas évident, yombul, parce que ñun tamit bi ñuy door dañoo tette woon, dañoo tette woon ba wan ñu yoon bi, ñu ñeme tamit, ñu ñeme, ñu ñeme trop sax. Kon tey jii nii bu ñu demee ba gis yoon bi, gis tamit ay xale yoo xamante ne ni am nañu initiative te am nañu amour pour def théâtre, ñëw waxtaan ak ñun, ñun tamit duñ def suñu kéemtalaay kàttan lu dul ñu fekk si leen ci seen bëgg-bëgg. C'est parce que tamit bu nekkoon lu bon la, yaakaar naa ni duñ leen si fekk si, duñ leen appuyer. Mais li ñu bëgg ñun ñi, loolu moom moo tax nit ñu xam ñu ba bëgguñu si loolu. Ñoom tamit bu ñu bëggee loolu, ñu ñëw pour ñu jàppale leen tamit, loolu noonu tamit fierté la quoi, fierté la ci ñun sax, parce que ñun lii sax nekkul woon suñu rêve, Yàlla xam na ko. Ñun mosuñu woon toog bay xalaat ni est-ce que un jour viendra ñu gérer benn compagnie wala benn troupe, comprendre, dajale ay xale ak ay booy nangam ak nangam, musul woon nekk ci suñu rêve. Mais loo xamante ne nii daf ñoo dab la rek, peut-être tamit Yàlla moom moo ñu na too loolu, genre dañ koy accepter quoi.
Ok, waaw, waaye ba tey man damaa bëgg di waxtaan ak théâtre kat yi ci seen métier, di waxtaan ak ñoom ci liggéey bi ñuy liggéey, parce que Cheikh, yombul quoi, yombul, ndax ñun ci la ñu nekk, xam nañ nu mu demee. Xale yi yor leen dafa metti, yor ay xale dafa metti, xale yi coowloo seen biir, rayante seen biir. C'est est-ce que yow mosoo toog benn jour nga découragé ne xaar ma bàyyi xale yi, bàyyi leen siisu? Waaw, yooyu du la dal?
Mbaye, yaakaar naa ni question bii nii nga may laaj nii, yow yaa ma ko gën a xam. C'est parce que ni ma yoree ay xale, noonu nga yoree ay xale. Loolu mënta ñàkk. Des fois, comprendre nga, xam nga, di ngeen am benn xat-xat bu ndaw, comprendre nga, xam nga, nga jékki-jékki gis sa bopp ne bàyyi naa, comme man gedd naa du benn yoon, du ñaari yoon. Xale yi defaat mobilisation, ñëw sama kër ne ma waroo bàyyi, c'est parce que nangam na. Mais après loolu noonu nekkul sax bàyyi pour bàyyi, mais en fait dañ leen di xëbal rek pour ñu xamaat métier bi ñu yor mooy lan, pour ñu gën ko joxaat valeur, pour ñu xam fi ñuy teg seen tànk. C'est parce que kenn ku ci nekk sa yaay da ngaa yëkkati sa doom jox ma ko. Kon loolu noonu dafa amaat beneen responsabilité boo xamante ni moom moo teguwaat sa kaw. Kon tey jii nii doo bëgg kenn ci ñoom di def erreur wala affaire yooyu noonu. Moo tax par yenn saa nag dañuy fugg, dañuy siisu.
Waaw, loolu mënu si ñàkk, mënu si ñàkk, mënu si ñàkk. Waaye Cheikh, ba tey yow xale yi yàqalu yow dara ci sa yoon yow, ci sa yoon yow en tant que Cheikh Sarène bi, sa yoon yow?
Waaw, du ma ne xale yàqal nañ ma, du ma ni yàqaluñ ma. C'est parce que genre wax dëgg neex Yàlla, bi ma nekkee ak ñoom ba léegi, franchement man gisuma luñ ma yàqal. Xanaa kay samay projet dafay gën di yokk. Wax dëgg neex Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel, barki Serigne Babacar Sy. Daaray Dunya bi biñ ko yëkkati waatee ba léegi, comprendre, c'est sax Daaray Dunya Junior lañ ko tuddee woon. Comprendre, ma dem ba ni léegi nañ dindi Daaray Dunya Junior bi, nañ def Daaray Dunya tout court. C'est parce que nit boo amee initiative pour dem fu sori, yaa ngi dégg, tey jii nii maanaam da nga war a viser de loin. Kon affaire bi buñ ko cof, comprendre, dañ ko tibb te xam ne lii suñu yëf la, Daaray Dunya lay tudd. Mu tudd Daaray Dunya. Ñu ñëpp ñu ñëw, kenn ku ci nekk ak ni nga ci apporter sa touche, kenn ku ci nekk ak tamit maanaam ni nga ñëwee quoi. C'est parce que ñun booy xool suñu zone bi ñu féetee muy Djiddah Thiaroye Kaw, théâtre dafa xawoon a dee.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga, dafa xawoon a dee. C'est parce que Daaray Dunya, yaakaar naa bii mooy troisième ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw di ko gérer.
Ko gérer, ndeysaan.
Comme naan dafa amoon première ñu ko gérer woon, deuxième bi ñeneen ñëw, te man nag première ba troisième bi maa ngi.
Macha Allah, jàmbaar nga.
Waaw, première.
Jàmbaar nga.
Bi maa ngi.
Waaw, ba tey Cheikh, est-ce que sa gars yi bàyyi na nga ànd ak xale yi, sa mbokk théâtre kat yi, est-ce que ñoom duñ la woo ci ko naan la bàyyi xale yi, dañ lay tardé, genre affaire yooyu?
Waaw, loolu noonu wax nañ ma ko, mais Mbaye Ndiaye moo ma wax la benn affaire tey. Gis nga, sénégalais dafa ñeme critique, comprendre, dinañ la wax ni ñii dañ lay tardel nangam ak nangam, mais xam nga ñooñu kan la ñu mën a tardel? Ki tardé.
Ki tardé, dëgg la.
Mais man tardé wu ma.
Dëgg la.
Man tardé wu ma. Kon xale yi nii mënuñu maa tardel. Te wax dëgg neex Yàlla, maa ngi gis ci ñoom avancement bu baax a baax a baax. C'est parce que kenn ku ci nekk na nga meloon démb ak na nga may tey bokkul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon loolu man def naa ko ci ñoom quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Kon même bu nekkee sax lu baax lu tuuti, man loolu def naa ko ci ñoom.
Ndeysaan.
Kon loolu damay sant Yàlla. Te fi ma dëgg sama tànk nii, man aw ma waaw arrière. Man barki alxuraanu karim, man mosuma dëkk benn affaire ba arrière si, déedéet.
Ndeysaan.
Damay avancer rek, muy Muy metti may dem, muy neex may dem.
Gaynde nga. Ndeysaan.
Barki Serigne Babacar.
Yal na Yàlla eggale yoon bi. Yàlla foofu la gëm-gëm bi rek, man loolu laa bëgg daal, loolu laa ko bëggee. Mais ba tey rek ci waxtaan bi, xam nga man damaa xaw a sikk, dama xaw a sob, mais comme da ngaa yor troupe, te damay dégg ñu ne troupe théâtrale, jàngale bi du yem ci ki nga xamante ne si ni moom mooy troupe bi kese. Foog muy génne xale ñuy dem di def ay formation feneen, di dem jouer ay spectacle. Xale ñu ngi jouer ay spectacle, di dem ci ay formation théâtre genre.
Waaw, je crois que nag Daaray Dunya bi mu sosoon nii ba léegi, benn prestation kese la ñu amagum. Comprendre, benn prestation kese la ñu amagum, te prestation boobu noonu ñun ñoo ko def. Ñun ñoo ko def, comprendre, woowu ñu sax suñu benn nawle artiste pour mu ñëw seetaan suñu wala affaire yooyu noonu, comprendre, ñun ñoo ko def pour di natt suñu capacité.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga, pour di natt suñu booy nag. Ah, sant nañu Yàlla bu baax sax, parce que formation bi nga def ci biir koor gi nii, booy ñëw nañu participer ci, te bi ñu jógee foofu ba léegi am nañu avancement bu baax a baax a baax a baax a baax. C'est parce que kenn ku ci nekk découvrir nga lan mooy dëgg-dëgg théâtre, parce que am na loo xamante ni Cheikh Sarr mënu la ko jàngal, am na loo xamante ni Mbaye Ndiaye mënu la ko jàngal, mais tey jii boo cofee ci Cheikh Sarr, cof ci Mbaye Ndiaye, cof ci As Dieye, cof ci keneen ak keneen ak keneen, bu yàggee di nga am xam-xam.
Nice.
Kon booy yi, wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi avancé bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mais est-ce que tamit gars yi ñu ngi déplacé wu di ñëw di la fekk sa salle ak booy di partage ak booy?
Waaw, ñenn ñaa ngi jógee fu nekk di ñëw, parce que le fait que ñu dégg ni Daara Dunya taxawaat na, Cheikh Sarr a ko yor rek, ku nekk da ngay bëgg a ñëw pour xool ndax liggéey bi jaar na yoon wala jaarul yoon. C'est parce que ku xam Cheikh Sarr xam ni carrément moom du cof dara.
Dëgg la.
Comprendre, bu ñu déggee nag rumeur boobu noonu, te xam nga rek Mbaye, Dafa am ñoo xamante ni dañuy ñëw pour seet si.
Billaay.
Dafa am ñoo xamante ni dañuy ñëw, yaa ngi dégg, pour bëgg la toroxal.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñun bu nekkoon sax théâtre bi ñuy def dañ koy tâtonner, su boobaa bu amee ku ñëw bett ñu, mun nañoo tiit. Mais duñu tiit, duñu yox yoxi.
Déedéet.
Parce que li ñuy def tâtonner wuñ ko, làmbaatu wuñ ko, dañ ko daj
Dañ ko daj, dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Mu leer nañ.
Ndeysaan.
Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Cheikh, defe naa loolu leer na nañ. Xam nga théâtre kat yi ñoom série bi dafa yaatu, dafa vague. Car dañuy wax ne boo ko yemalee ci sa bopp rek, ci sa bopp la yem, mais boo ko yaatalee dafay yaatu. Te yor ay xale dafa métti, kon ni ma la waxee sànq, parce que xam naa ki dara du dëgg.
Dëgg la.
Mais Cheikh, ak succès bi fi mu toll nii, Saareen bi yow tey maanaam mbedd boo romb ñett ba ñeent dinañ jug ni diwa ngi ni, diwa ngi ni, diwa ngi ni. Ah, est-ce que yow bokkoo ci gars yi yëg succès yi, gars yi fuy fuy lu genre?
Mbay, man Serigne Babacar Sy xam ne ni succès bi yëguma ko sax, Yàlla xam na ko, yëguma ko sax. Comprendre ni ma meloon sama koñ noonu laa fa mel ba léegi. Comprendre, est-ce que yëg nga benn affaire? Ba léegi damay sol sama tenue, ba léegi damay sol sama tenue di dugg suñu atelier.
Ndeysaan.
Ba léegi damay sol sama tenue di dugg suñu atelier.
Ndeysaan.
Tey si suba dama leen a romb ñu tëj, ma ne leen ubbi leen atelier bi, ma dugg xencu xetu bant rek génn.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon Mbay, succès dafa doon loo xamante ne nii maanaam ki nga xamante ne nii mbapatul ca théâtre, kooku bu ko succès day dabee, kooku moom mooy def lu ko neex. Mais ñun ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñu mbapat ci théâtre, daj ci lu ne, dem fi fu ne, mais succès bii nii maanaam du sens, mérite la. Ñun suñu amee succès ci théâtre dañ ko mérito. Nekkul loo xamante ni sens la si ñun quoi, c'est parce que théâtre dañ ko jàng fañ ko war a jàngee, tarbiyu ko, daj ci lu ne. Kon tey bu lii amee rek, non, dañ ko mérito quoi.
Ndeysaan.
Voilà, nekkul loo xamante ne ni dañ koy ndamoo wala dañ koy bàkkoo quoi, non, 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 non.
Waaw, ndeysaan. Mais xam nga succès moo nekk loo xam dafa doy waar. Yow boo yëgul succès, am na ci ñoo xam ne ñoom ñooy daw tafu ci yow, ñooy wan nit ñi que ni yow da ngaa yëg succès, mooy ñoom ñoo lay jéem a séparer ak nit ñi. Am ngay xarit yu bees?
Waaw Mbaye, c'est parce que xam nga dañoo mës a dégg ci Serigne Saliou mu ne nee na yokkute mi ngi ci saa boo xëyee nga xam koo xamul woon. Loolu yokkute la. Kon ñun fi ñu toll maanaam ak cote bi ñu am, chaque jour dinañ gis contact bu bees, chaque jour dinañ gis nit ku bees, chaque jour dinañ am ay fréquentation yu bees. Mais nag ñun lu mu guddi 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 guddi, suñu kër yaay yi ak suñu kër papa yi la ñuy fanaan.
Ndeysaan.
Waaw, ñun gëmuñu di dem ay Almadi di ut appartement. Gëmuñu di dem ay Ouest Foire di ut ay appartement. Li ñu gëm mooy que ñun ay banlieusards lañ te dañoo fekk ci dëkk banlieue.
Am naa lu ma dégg.
Dafay Day taw, xoolal, ñu simi suñu ay dàll di xuus ci biir ndox mi pour dugg suñu ay
Déglu rek, déglu rek. Mais dëkkatoo seen kër, Seex. Seex, ñu tamit du ñu ay dof, Seex, ñu du ñu ay dof. Kaay rek, kaay rek, Fall, ñu waxtaane ko. Yow dëkkatoo seen kër, déglu rek, déglu rek. Nga ñun du ñu ay dof, dëkkatoo seen kër, waxal dëgg ji.
Yow xam nga instant bi nii loo bëgg lu nit ñi dagg def ko statut.
Ah non, non, amul lu ñu dagg de.
Seex nga bëgg.
Ma dégg naa léegi, dégg naa, dégg naa. Seex, man du ma dof, magum jëmm laa. Yow Baxdaad laa la xamee woon, Seex Sarr, mais jamono ñu ngi toll nii bari ñi nga dëkk. Waxal rek.
Yóbbu na ma bari ñi nag ci rafet ji ko. Mbay, man sama yaay laa am, sama yaay, sam papa dafa gaañu, ma nekk xale bu ndaw, sam papa teel a gaañu, kon mu bàyyi ma fekk ay xale yu ndaw. Kon man su ma demee ba toll fii rek, maanaam su ma bàyyee sama ay njaboot, c'est parce que sama yaay si sama njaboot la bokk, samay rak si sama ay njaboot la ñu bokk. Kon su ma leen bàyyee rek, kon man damaa daw sama ay responsabilité. Kon man bis bu ma deewee, Yàlla na yéex, dinaa layoo ak sam papa. Parce que jour bi muy génn àdduna dafa jàpp sama loxo bii nii ba mu dëgër, di am lu muy wax ak man, te fekk ni mi ngi ci sukuraat.
Ndeysaan.
Kon tey jii nii wax jooju noonu mu wax ak man, amaana mi ngi ma doon wax ni Cheikh Sarr, àdduna bu mu neex mukk ba nga bàyyi say rak, àdduna bu mu neex mukk ba nga bàyyi sa yaay mi la jur. Amaana yooyu la doon wax. Kon tey jii nii su ma Yàlla tegee fii tey ma yëg succès, dem ay Bargny di fa dëkk ak wala nangam, man lu mu guddi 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 sama kër yaay laay fanaan ak sama kër papa.
Kon yow yaa ngi Baxdaad ba léegi?
Maa ngi Jidda Caaroy kaw, maa ngi Tëri Karo, maa ngi Baxdaad, maa ngi ñetti mbaar, maa ngi Caaroy.
Mais nit ñi dañu lay waar de.
Ah, ñoom lu leen neex nañ wax, mais man.
Man dafa am ko di ma moom chaque jour musaan xëy day jàkkaarloo yow, nekk ak yow ba da nga koy sàpp, mais léegi pour mu gis sa problème la, parce que bari ñi ngay fanaan foog man non.
Mbay, xam nga man, xam nga instant bi nii yan occupation laa am. Répétition, tournage, répétition, tournage, répétition, tournage, répétition, tournage.
Sa xarit yi ñi nga daan àndal?
Waaw, ñi ma doon àndal tamit ay artistes lañu comme man.
Ok.
Mais ñoom Théâtre pulaar bi moom la ñuy def, ñenn ñi tukki nañu, ñenn ñi comprendre mooy loolu. Mais ànd bi ñu doon ànd bu yàgg ba ak léegi bokkatul, c'est parce que léegi temps amatul. Kenn ku ci nekk boo xëyee yaa ngi say activité personnelle, affaire yooyu noonu quoi, mais teewul ñu ngi déggante, ñu ngi waxtaan.
Ba tey say xarit lañ.
Waaw.
Ma ne ko ba tey sama téléphone ay sonné. Sama caméraman am wuyul ma. Damay continuer sama bu leen ma yàqal. Ah ok, yéen a ngi déggante.
Ñu ngi déggante.
Yéen a ngi partagé. Kon daal su ma la déggee, ñi nga doon ànd ak démb ak barki démb, ñoom nga àndal ba tey. Yow succès taxul nga bàyyi sa ay nit, succès taxul nga génn seen kër.
Lan mooy succès?
Waaw, feeñ na. Xam nga la moo tax mu feeñ? Mooy su fekkee ni dem nga ba toll si jamono ji xëcc ay xale toog ci sa kaw rek, c'est parce que yëgoo succès. Ndax gars yi bu ñuy xewee dañuy sori xale yi, dañuy daw xale yi. Comprendre nga? Mais ci suñu biir métier bi moom moo doy waar, suñu biir métier moom moo doy waar. Seex, ñàkkul ne am na bis boo xamante ne si ni toog nga, waxuma la xale yi, mais nga découragé ci théâtre ndax jëf ju ñaaw jële nit ñi di jëf, ñàkkul, waxal.
Waaw, loolu moom ñàkkul mbay, c'est parce que nit ki fépp foo nekk rek am na ñu la bëgg, am na ñu la bañ, comprendre nga? Mais man à chaque fois man le Serigne Babacar Sy waxoon rek moom laay wax, man noon bu nite moo ma gënal soppe bu wér. Man noon bu nite moo ma gënal soppe bu wér, parce que sa noon bu nitee amaana du la fekk ci mbooloo naan la Cheikh Sarr mi dafay sawlal wala nangam nangam, du ko def, comprendre? Mais sa noon bu nitee moom fépp fu mu la romb du sax prêter attention ndax kii mi ngi fa sax, parce que daf la bañ ba pare. Fépp mbay, kaay ma wax la tey benn affaire, fépp foo gis nit ñi bëgg la rek, yow jàppal ne am na ñeneen ñoo xamante ni bañ nañ la fa, c'est parce que yonent bi moom moo ñu gën ñun ñëpp, comprendre? Te musul te maanaam ñëpp nanguluñ ko. Yàlla sunu borom moom moo ñu sàkk ñun ñëpp. Est-ce que ñëpp ko nangul? Am na ñoo xamante ni man maa leen di déranger. Am na ñoo xamante ni man la ñu bëgg. Fii ba ilaa yow mi diini loo leen wax te waxoo leen waxu Cheikh Sarr, loolu safu leen seede Yàlla.
Ndeysaan.
Kon maanaam adduna bi moo tëddee noonu. Am na ñoo xamante ni Mbaye Ndiaye la ñu bëgg. Boo leen doon wax waxu keneen lijjantiwuñu loolu, Mbaye Ndiaye mii lañ bëgg.
Ndeysaan.
Am na ñoo xamante ni keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, nit ñi ni ñu bëree noonu la soppe yi wute.
Ndeysaan. Bu ñëpp xamoon seen nar, ku nekk da nga lekk sa nar te doo sonn. Waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg a lekk sa nar, lekk sa nar morom da ngay fot, ndax borom du ko nangu. Kon kenn ku nekk gëmal li nga gëm, xam ni li nga am yow la ko Yàlla may. Waaye kii may waxtaan ni damaa ñor, kii dama mën naa waxtaan ak moom bu si woto dama pare, ndax nag am na lu ma xam ne du dëgg.
Dëgg la.
Seex.
Dëgg la.
Seex, ci ban Arcos nga bokk yow?
Ah.
Ban Arcos nga bokk?
Man Arcos Guédiawaye laa bokk. Man Arcos Guédiawaye laa bokk. Waaw, Ibou Fall moom mooy suñu président.
Ok.
Cheikh Mbacke Niass moom mooy suñu metteur en scène.
Xam nga lii, xam nga question bi dafa am ñoo xam dañ koy daw. Xam nga loolu.
Man Arcos Guédiawaye laa bokk.
C'est ça.
Carte membre, mais carte membre baa ngi nii, man Arcos Guédiawaye laa bokk. Carte membre baa ngi nii, anamu anamu mi ngi nii, Arco Guédiawaye laa bokk.
Leer na, leer na.
Arco Guédiawaye laa bokk, mi ngi nii, Arcos bu Guédiawaye, sama carte membre ngi nii. Arco bu Guédiawaye, sama carte membre ngi nii, d'accord.
Xam nga la moo tax ma laaj la question bi, mooy da nga seetal sama seetal la, seetal la keneen ak keneen ak keneen dëgg. Am na ñoo xam dañu defee ne ñun dañoo bàyyi Arcos, nekk duñu benn. Non, Arcos Guédiawaye la ñu bokk, comme moom ni nga ko waxee, Arcos Guédiawaye la ñu bokk, du dëgg. Ndax ba muy métti démb foofu la woon wala Arcos Guédiawaye, defe naa ne yow maa ngi rappelé wu bi nga fa tegalee dem xaw ma ñaata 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 festival yoo xam ne mel ni yow ko sa mu xam.
Dëgg la.
Ñaata festival la woon?
Dëgg la. Est-ce que nekkul sept festival yoo xam ni man kese man maa ko fa def Arcos, comprendre nga? Mais Mbaye, maa ngi sant waa Arcos Guédiawaye, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, parce que tey jii nag bu lekk lekkee olom na ko gërëmee coy, parce que ñoom tamit jàpp nañ ci sama carrière quoi, wax dëgg neex Yàlla, jàpp nañ ci sama carrière quoi. Beneen bi ci topp mooy Mbaye, Arco Guédiawaye, ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñoo fi nekk instant bi nii, ñun ñoo war a dem appuyer leen quoi.
Dëgg la.
Vraiment, c'est parce que Ibou Fall borom baax la, ah, Cheikh Mbacke Niass borom baax la, comprendre kon il faut ñu dem ñun tamit ñu appuyer leen, di leen nuyu de passage ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, c'est parce que ay borom baax lañu. Ay borom baax lañu.
Loolu rafet na, barke Serigne Saliou, mooy jëf ji rafet rek moo am solo. Bu jëf rafetee rek nettali rafet. Te Arcos Guédiawaye ñun bi dara nekk bu suñu, ñoom ñoo def suñu dara, ñoo ñu tette, ñoo ñu tatagal. Ibou Fall nekk suñu papa, macha Allah, nekk papa Cheikh Sarr mi nga xamante ne si moom nee na moo ko jur. Naa ma man maa jur Cheikh Sarr, man maa ko jur. Day xeex ndax Cheikh Sarr, day xuloo ndax Cheikh Sarr. Sa papa jooju Ibou Fall, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sa papa Ibou Fall, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sa papa la ah. Looy def ah.
Ibou Fall sama papa la, Ibou Fall sama papa la, mais tamit yow.
Waaw, gars yi ñu ngi tàggatoo ba beneen.
Waaw, léegi ba Mbaye, balaa ngeen di tàggatoo, damaa bëgg ñu sant Daaray Dunya bu baax a baax a baax, ñu sant booy yi, rawatina suñu présidente bi nga xamante ne nii Moom mooy Anta. Parce que Anta Tall, wax dëgg Yàlla, présidente bi, di sant tamit Kumba, wax dëgg Yàlla, jàmbaar la. Di sant tamit Ismaïla, mu jël nuyoo bi ak sant teg ko ci loxo Daara Dunya yëpp. C'est parce que lii tey su amee ba nit ñi ñëw, ñoom la quoi.
Dëgg la.
Vraiment, comprendre, man peut-être dañ ma jiital nii rek, comprendre, ma doon seen cobaye. Mais lépp ñoom la, barke Serigne Babacar Sy. Ay xale yu am jom lañu, ay xale yu bëgg théâtre, ay xale yu ma bëgg mbay. Ay xale yu ma respecté, ay xale yoo xamante ni bëgguñu ma sonn. Sama yére bu tilimee, comprendre, kaay kaay, comprendre, ñoom ñoo koy fóot. Sama néeg ñoom ñoo koy bale. Buggu maanaam bugguñu dara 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 metti ma. Barke Serigne Babacar Sy. Kon ay xale yoo xamante ne nii, ndeysaan, man aw ma seen fay quoi. Vraiment, kon dama leen di ñaanal Yàlla, théâtre fayal leen boppam. Dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom teg leen loxo. Ànd bi ñuy ànd ak yéen nag, muy Daaray Dunya ak Def Sa Wareef, Yàlla bu seytaane dox sama diggante.
Amin, amin waay, amin waay, amin.
Artistes yu bëri ñu ngi fi, ay ñoom As Dieye ñu ngi fi.
Bilaay.
Ñoom Idrissa ñu ngi fi. Comprendre, xam nga, am na ñoo xamante ne nii jóge nañu fii ba Medina ñëw ci ndogu yi tey. Kon dañ leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di gërëm nag, wax dëgg Yàlla, cant ak ngërëm boo xam ne am na commencement te amul fu mu yem, muy yow Mbaye Ndiaye.
Ndeysaan.
Yow dama lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di la gërëm, di la sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di la gërëm. Barki Serigne Babacar Sy, cant gi ak mbégte bi ma am, Yàlla laa koy boole bàyyeel. Barki Serigne Babacar, su nekkee li ma woor ci weeru koor bi, Yàlla nangul na ma ko, Yàlla na la Yàlla fay yow sa xol.
Amin ñu bokk, amin ñu bokk.
Yàlla na la Yàlla fay sa xol, Mbaye Ndiaye.
Amin ñu bokk, amin.
Lépp loo ragal, Yàlla boo ko gis ci barki Serigne Babacar
Amin ñu bokk, amin, amin.
Kii, mbokku Sénégal, yéen laay waxal, kii dafa baax, dafa gën. Billaahi wallaahi wa taala, man ak moom adduna dañuy jaawale, man ak moom adduna dañuy jaawale, dañuy jàpp ne ay seex lañu. Su ma génnee télé joué, moom mu génne télé joué, dañ naan waa kii du Cheikh Sarr wala waa kii du Mbaye Ndiaye. Loolu Yàlla moom moo ko def sama digganteeg moom. Kon ànd bi Yàlla na ko Yàlla saxal.
Amin, amin.
Gis nañu ay Cheikh Sarr numéro 1, ay Cheikh Sarr numéro 2, ay Mbaye Ndiaye numéro 1, ay Mbaye Ndiaye numéro 2. Loolu kon loolu sant Yàlla la bu baax a baax. Kon frère, fi ñu teg suñu loxo nii, Yàlla buñ ko teggi.
Amiin.
Di gërëm waa site bi nag.
Banlieue Production.
Banlieue Production. Ñoom tamit, wax dëgg neex Yàlla, ñi ngi liggéey liggéey bu mucc ayib.
Macha Allah, macha Allah.
Mbaye, est-ce que xam nga benn affaire yombul? Ñoom waa YouTube ñoo leen reconnaître.
Bilaay yow. Bilaay yow.
Te mënoon nañoo wax ni rek ni monétiser nañu seen site bi garaaw nangam ak naam, mais non, non, ba léegi dañuy liggéey. Fu ñu dégg événement, dañuy dem couvrir ko, di liggéey liggéey bu set sa, parce que man ak yow ak Pa bu Nice ñoo def koor.
Bilaay yow.
Comprendre, te koor gi mi ngi def it.
Macha Allah.
Ñëpp ñu ngi koy seetaan, ñëpp ñu ngi koy aimé. Kon ñoom tamit dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na ngeen dem ba am seen télé bopp.
Amiin waay, amiin.
Ah, Modou Gueye, ah, ak ki nga xamante ni mooy sama DG bi muy Ron, ah, ak ki nga xamante nii moom lekkaakun bi. Léegi léegi mi ngi ma naan: "César, est-ce que doo ma utal gën ma dëbb kaane?" Ma ne ko: "Yow bu yàggee ñun ngay lekk."
Ndeysaan, macha Allah. Cheikh, yow sama xarit nga, yow man maa la tànnal sama bopp, nee naa la jarul nga may bëgg, yow man maa la bëgg, barke Serigne Sall. Yow foo ne dama la fay fekk.
Dëgg la.
Te foo ma soxlaa keneen ko soxla dafay ñàkk, loolu Yàlla moo ko def sama diggante ak yow. Kii man maa ko bëgg. Lépp lu takk ci moom dama koy bëgg, njaboot gi sama njaboot lañ, barke Serigne Saliou Mbacke. Bu ko neexee na dem ku nekk ci tournage yi, nekk ci boppam, ma yor njaboot yi, barke Serigne Saliou Mbacke. Kii sama waay la, kenn xajul suñu diggante man ak moom. Comme nag ñaan na Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi, ndax moom lu mu ñaan day nangu, borom xolu jamaa la, borom xolu or la. Li ngeen fi gis nii yëpp moom moo ko waral, barke Serigne Saliou Mbacke. Saaren bi maa ngi lay ñaanal jàmm, wér, gudd fan, mucc ak mucc le ba ngay yeggal ak sa sogo.
Waa kër ñoom ñii tamit.
Prince. Waa ko ñoom Mbay.
Waa kër ñoom Prince. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm papaam sa, parce que sànq papaam ak yaayam yëpp woo nañ ma ci ruq waxtaan ak man.
Ndeysaan.
Comme naan mu doon loo xamante ne nii lu rëy la. Xale yi nag nañu gën a góorgóorlu mbay sa, parce que dafa am ay responsabilité yu nekk si seen kanam quoi. Kon il faut ñu góorgóorlu.
Macha Allah.
Il faut ñu góorgóorlu. Di sant As Dieye bu baax, parce que moom tamit di si soo ba léegi mi ngi Waaw, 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 waaw.
sama metteur en scène bi.
Mi ngi ne xam naa mi ngi ci ceeb bu xonk bi, parce que moom nee na ceeb bu xonk.
Waaw, est-ce que duñ ma wool xale yi ñoo taxaw ni suñu ginnaaw?
Waaw, acca waaw.
Wool ma xale yi yow.
Wool ñëpp ñu ñëw.
Wool ma xale yi, xale yi ñëw leen.
Ñëpp ñu ñëw.
Moom moo jiite xale yëpp. Anta, gis nañu depuis soo ba léegi amoo jot, yaa ngi ci waañ bi, yaa ngi nekk ci dugg yeeg génn yi, macha Allah, lépp doy na, lépp doy na, ñëpp kontaan nañu. Léegi nag yow lan ngay tàggatoo ak ñun?
Ah, xanaa la ma daan wax rek, wax dëgg fa Yàlla deey. En tout cas daal, nit moom booy def lu baax moom Yàlla dala ciy jàppale. Te nit sa xol bu rafetee bul tiit, bul ragal. Nit sa xol daal na nekk sa gàllañ, na nekk sa sëriñ. Te yéen xam naa ne yéen seen xol mooy seen sëriñ, parce que fii daal ay borom xol yu rafet kese fi nekk.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziyaar ñëpp. Waaw, maa ngi baal ñëpp ak maa ngi baal ñëpp ak. Te ñaan ñi sama ginnaaw nag, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen cat seexlu seen diggante. Seen diggante ñoom ñaar, ku ci nar a dugg, Yàlla na la Yàlla tas tasar. Maa ngi koy ñaan ci barke Seydina Muhammad, ñaar ñii. Ñoom ñaar ñi ñooy bët, li ci weex mooy Mbaye Ndiaye, li ci ñuul mooy Cheikh Sarr. Kon ku leen bëgg a tàqale, yow yaay tàqalikoo. Loolu laa am lu ma wax. Maa ngi ñaan nag première édition bi Yàlla na nekk ay édition édition ba 100 édition, te kenn bañ a manqué, na ñëpp di fekke. Waa jinaxu jinax yu góor yi nag ci aar bi, ñi mat ci jinax yu jigéen ñi nag. Waaw, gaaw leen, damaa yàkkamti maanaam.
Surtout ment loolu, surtout ment loolu. Ngeen li fa am, gars yi kenn du ñoom. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Maa ngi béggee ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di leen wax ni leen noonu lay demee. Après koor gi dañ koy continuer ak artistes yi. Dinaa dugg fu nekk, dinaa loxoti lépp loo xamante ne ni mi ngi si biir rukk yi. Benn artiste boo xam ne xam nañ la ñoruma, man nag damaa bëgg génne seen talent yi nga xamante ne ni kenn xamu leen. Mooy yoon, xale yaa ngi fi am talent, mën seen métier, xam ko. Kon bu ñu leen wanee ba nit ñi xam ne, dinañ xam ni réew mi am na ay talent. Maa ngi sant ñëpp, di sant waa Def Sa Wareef, di sant waa Daara Dunya, di sant gan yi fi ñëwoon ñëpp, di sant waa Bane Production, sama gars yi nga xam ne tubaarikàlla ñoo may jël raxas ma ba mu set, raxas sama wax ji ba mu set, kenn du ñoom. Di sant sama téer bi Roon, moo ma génn fii defal ma jàllaabe. Roon ni la ma def. Waaw, sama waa ji defal ma ay daal carax, daal koy def ay perte, dëkk bi yëngu na. Lii daal laa def tey. Ma ni Roon sama caméraman bu ñaawul bi, kenn du yow. Bili sama lekkeur bi, waaye Modou Gueye sama waa ji. Ciao.